Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm seen si la Ndanane Techno, muy seen bi nga xamante ni si moom moo leen tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof. Jërë ngeen jëf. Tey nag vidéo bi ñu leen indil tey nag da leen bëgg a présenté benn application boo xamante ni si bokk na ci application yi nga xamante ne ñoo dàq montage ay vidéo ak ay photo. Par exemple, bu fekkee da ngay def comme man, xam ne yow youtubeur nga, da ngay def say vidéo wala nga bëgg di def sa ay montage yu rafet, maanaam di ci def ay son, bu la neexee son bi wax ndànk, wala bu la neexee son bi wax ba mu neex ko mu wàññeeku nga yokk, ainsi de suite. Waaw, pour loolu topp leen ñu après la page pub, ñu wan leen naka lay demee. Kii ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Waaw, pour loolu da ngay dugg ci sa Play Store. Léegi boo duggee ci Play Store nga bind InShot, comme ni ñu koy gisee ni InShot. Yaakaar naa sax ñu bari xam nga, ñu bari ci yéen xam nañ application bi muy InShot, ndax ñu bari dañ ciy def ay montage, mais dafa am ay secret yu baree baree bare yu nekk ci biir yoo xamante ni nit ñi xamuñu ko. Léegi nga dugg ci application bi, moo nekk nii. Léegi man daf may laaj mettre à jour, mais man am naa ko sama téléphone pare. Yow boo ñëwee da ngay installer, après nga def ouvrir. Man léegi avant ma koy mettre à jour, léegi bu ma defee ouvrir, léegi su ma defee ouvrir, bu fekkee dafa laaj autorisé, nga autorisé. Bu fekkee ay vidéo nga bëgg a def, da ngay ñëw ci vidéo. Léegi moom boo defee vidéo déjà da koy garder fii nii pour boo ko bëggoon a defarawaat. Nga 45 vidéo yëpp ci laa ko montage. Léegi nga def nouveau, ajouter nouveau. Léegi boo defee ajouter, da lay indi sa galerie. Léegi boo duggee ci sa galerie, dafa koy def par dossier la koy def. Léegi nga dugg ci dossier bi nga xam ne ci la vidéo bi nekk, mu walla bu dee dossier bi laa dugg nii, ñetti vidéo yi ñoo ci nekk. Léegi par exemple su ma ok woon benn vidéo bi, léegi ok naa ko, sélectionné naa ko. Léegi beneen dafa am beneen vidéo bu ma ko bëgg a booleel, muy intro. Intro bi nag nekkul ci dossier bii nii. Da ngay ok fii, muy ni la dossier yi nekk sa téléphone. Léegi duggal naa ci beneen dossier. Léegi intro yi laa ci bëgg a boole, intro yi laa ci bëgg a indi. Par exemple bu doon intro yi nga gis nii, intro yi laa ci bëgg a boole, ñaari intro yi ma def nii, après ma ok fii. Léegi su ma ok rek, automatiquement daf koy indi ci kii bi. Léegi bu fekkee format bi neexu la, comme format bi mu ko indi, par exemple bu fekkee YouTube vidéo bi ci YouTube nga ko bëgg a def, bu fekkee vidéo bi ci YouTube nga ko bëgg a def, léegi yow da ngay def nii, format YouTube moo nekk nii, mooy bii ngay gis nii. Nga format YouTube moo nekk nii, format TikTok nekk nii, Instagram yëpp. Bu fekkee nag bu la neexee, bii moom mooy kii bi quoi, origine bi moo nekk nii, bii moom mooy format bii, mën naa dem ci yëpp. La plupart bi laay utiliser man, 4 sur 5 bii nii ci moom laa utiliser. Bu fekkee YouTube la, bu la neexee nga def bii, mais man la plupart li ma lay digal daal mooy nga utiliser bii bu la neexee. Nga boo defee bii nii la koy def. Su dee format YouTube bi day xaw a ndaw moo tax. Bu dee TikTok la, mën ngaa utiliser bu TikTok bi. TikTok moom léppay génn. Nga 3 bii yaay choisir daal, yaa xool bu la ci neex. Léegi boo defee bii, wala nga def bii, wala nga def origine bi. Léegi boo defee nii, après nga ok. Léegi soo ok, vidéo mi ngi nii. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg intro yi nekk ci kanam, xam nga ñetti vidéo la woon. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg intro bi nekk ci kanam, da nga koy appuyer téye. Léegi boo appuyer téye nga nii nii, nga bii nekk na ci digg bi. Par exemple ma ok, maa ngi gis nga intro bi moo nekk nii. Boo intro bi jeexee rek, vidéo bi moo ci topp. Yaa ngi seen. Waaw, gis nga bu fekkee damaa dindi bouton, gis nga, yaa ngi gis. Léegi nag bu fekkee da nga cee bëgg a def son, léegi da ngay taxaw ci kanamu vidéo bi, def vidéo fi vidéo bi commencé, nga def nii. Léegi nga ok son.
Léegi boo defee son, li ay effet la, maanaam effet yi nga xam ne moo nekk ci application bi. Su fekkee vidéo bi da nga ko defoon, maanaam mu am ay bruit wala ainsi de suite, nga bëgg vidéo bi maanaam nga defa nga waxaat ko daal, da nga ñëw kii enregistré, nga def nii. Par exemple vidéo bi ma defaat ko léegi, ma nga suma ok. Léegi su ma ok woon rek, su ma ok woon fi toll, li may enregistré vidéo moo tax nanguwul ñaari enregistrement yi quoi. Mais bu ok woon, da ngay waxaat, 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 waxaat li nga xam ne bu ko defee son bi fii la gën a leeree sax. Fekkee effet yi la, boo ko ok moom da lay indil effet yi nga xam ne ñoo nekk ci kii bi, ñoo nekk ci biir application bi. Bu fekkee nag son moo xam ne yaa ngi ci bëgg a def ab intro wala dara, da ngay def nii, mu wan la yi. Léegi bu fekkee musique yi nekk sa téléphone, da ngay def nii, ma am musique. Léegi nga mi ngi nii, man instrumental bii nii moom laa utiliser. Boo defee Waaw, gis nga intro bi, damay bañ a laal son yi nii ñu may jox ay droit d'auteur ak yooyu noonu. Léegi bi dee son bii la, boo wëree son bi nga bëgg, bu fekkee yow son bi da nga bëgg à chaque fois muy nekk ci kaw, xam nga son bi de mën nga xam mën naa nekk ci suuf comme intro bi nii. Léegi da ngay bës ci cœur bi, boo ok son bi da ngay bës ci cœur bi rek, nga xam ne ci kaw lay féete quoi. Léegi nga def utiliser. Léegi boo defee utiliser, automatiquement son bi moo nekk nii. Léegi xam nga man samay vidéo lu ci bëri commencement bi du ma wax. Léegi par exemple bu ma defee nii, su ma defee nii, ok, léegi xam nga fi la wax ji commencé. Léegi ma ok vidéo bi. Léegi damay diviser vidéo bi, damay ok fi ñu diviser. Boo ko ok, daf koy def ñaari partie, partie bi ak partie bi. Léegi partie bi laa bëgg mu xumb, partie bi laa bëgg son bi wàññeeku. Léegi bu ma laalee partie bi nga xam ne laa bëgg son bi wàññeeku, damay bës fii ñu bind éditer. Léegi su ma bëgg éditer, nga wàññi naa ko. Bu ma wàññee son bi, yaa ngi gis bu ma commencé, commencement bi day xumb.
Waaw, gis nga, bu fekkee damaa dindi bouton magique bi, gis nga maa ngi def record, écran bi doo ko gis.
Yaa ngi dégg instrumental bi suuf, ci suuf ngay dégg instrumental bi, yaa ngi koy dégg ci suuf. Noonu donc la ñuy defee, maanaam son bi ñu boo demoon ba mu yàgg, maanaam diggante bii nii nga bëgg son bi yëkkati ko tamit, da ngay defaat nii, nga def ko diviser, nga yokkaat, nga ñëwaat fii nii, nga def éditer, nga yokk diggante bi comme nii, comme nii.
Foog nga wàccee sa barre de notification.
Noonu rek, diggante boo bëgg da ngay dagg, da ngay mel ne ko da ngay laal bi foofu, nga def diviser rek. Léegi mu découper son bi, après nga yokk sa son. Bu fekkee tamit bu la neexee, par exemple comme lii, boo defee éditer nii, boo ko defee li la jariñ muy maanaam son bi commencé, da ngay gis day commencé ndànk di dem, di dem, di yéeg, di yéeg. Bu fekkee nag bii la, bu fekkee beneen bi la, comme bii ci suuf nga.
Bu fekkee damaa dindi bouton magique bi, gis nga maa ngi def record.
Waaw, wala su fekkee bii la, mooy bu bi commencé day xump, mais li muy gën di dem di gën di wàññeeku.
Bu fekkee damaa dindi bouton magique bi, gis nga maa ngi def record, écran bi doo gis benn loo xamante ni dana wane ne yow yaa ngi def.
Yaakaar naa ñetti parties yooyu da ngeen ko comprendre. Léegi nag bu fekkee vidéo bi carrément, bu fekkee son bi da maanaam son bi, bu fekkee da nga ko ok nii, nga bëgg ko ànd, nga bëgg ko déplacer, da ngay bës rek nga déplacer ko fi nga bëgg. Léegi nag bu fekkee vidéo bi carrément nga bëgg a dagg vidéo bi, léegi yow boo defee sa son ba def say enregistrement, ba def say édité affaire yooyu noonu, léegi da ngay ok fii. Léegi loolu moom lii ne la. Bu fekkee nag vidéo bi nga bëgg a dagg carrément, vidéo bi moom nga bëgg a dagg, maanaam daa am partie boo xam ne da ngaa bëgg mu supprimer wu, comme par exemple partie bi jeexal nii, mu ko bëggoon a dindi, comme diggante bi mu bëgg koo dindi, dama ñëw ci ciseau bi, ci ciseau bi laay ñëw, ma def découper. Léegi boo defee découper, dafa am rogner, am couper, am diviser. Couper yi, boo couper day dagg vidéo bi en deux parties. Bu fekkee diviser la moom moo gën quoi, mais diviser ngay def. Léegi boo defee nga yóbbu vidéo bi, Nga yóbbu affaire bi ba ci cat li fi nga xam ne fi nga bëgg wax ji yem fa, nga def nii, nga xool, da ngay ok nag xool. Léegi boo xoolee boo ok rek, gis nga def na ko nii. Léegi boo defee nga laal partie bii nii, nga ñëw supprimer lii ba dañ moo vidéo bi ci topp ñoom ñaar ñu collé. Waaw, yaakaar naa boobu comprendre ngeen ko. Beneen option bi fii nii, maanaam bu fekkoon par exemple dafa am loo xamante ne si dafa apparaître ci vidéo bi te bëggum feeñ, nga maanaam nga def ci benn sticker wala dara. Nga léeg da ngay gis ñu def ay vidéo di nëbb ay contact yooyu noonu. Boo defee nii, bu la neexee nga ñëw fii, nga ñëw ci effet yi. Bu la neexee, bu la effet yi neexul, nga ñëw ci sticker wala par exemple ngay montrer dara nii, comme baaraam bi nii. Su ma defee nii, gis nga, yaa ngi léeg-léeg damay def vidéo mu yàgg, may wane dara naan boo bësee fii affaire yooyu noonu. Comme ma def nii, joxoñ, def nii, ma xool diggante bi nga xamante ne si moom laay kii, ma wàññi ba diggante boobu par exemple. Yaa ngi gis digg. Léegi bu ko defee nga defaat noonu, nga demaat ba fa nga bëggaat, nga def noonu, def noonu, def noonu, def noonu ba am àgg, nga def nga ok. Su fekkee da ngaa bëgg a def benn texte nag, nga def nii. Su fekkee da nga cee bëgg a bind dara, nga bëgg cee bind dara comme nii, nga def si la seen daanaan par exemple, nga def nii, gis nga, def nga. Léegi nag boo ko bëggee éditer, maanaam boo ci bëggee def say kii, couleur bi moo nekk nii, couleur moom moo nekk noonu, nga def couleur bi nga bëgg, bi nga xam ne moom mooy méngoo vidéo bi rek. Léegi bu fekkee yii la, maa ngi laal kii bi. Léegi bu fekkee yii la, gis nga, boo ok, gis nga, bu fekkee yii la, boo ok rek, yow ok, da nga gis mu commencé changer. La plupart bii laa ciy def. Bu la neexee nga def couleur, nga def couleur bu la neex. Yaa ngi gis. Léegi bu fekkee fii la moom, lii pour police bi la, maanaam pour écriture bi ci a bi, ñaari a yi nii, boo ci ok. Nga boo ok, nga xool mbind mi, mbind bu la ci neex nga def noonu. Fekkee fii la, maanaam comme mbind mi nuy positionné woo rek, boo defee nii mu yokk, wala par exemple mu xaajaloo, wala gis nga. Fekkee bii la moom, mooy maanaam mbind mi ni muy ñëwee ak ni muy demee, comme ni am ci KineMaster rek, ni muy ñëwee ak ni muy demee ak ni muy taxawee. Lii moom bu fekkee maanaam mbind mi ni muy flotté woo, comme maanaam ni nga bëgg mu def ko, ni nga bëgg mu ñëwee ko, gis nga, yaa ngi gis. Yëpp ay effet la, bu la ci neex nga def. Boo paree nga bës fii mu dugg. Déjà yow def nga sa éditeur pare. Bi toppaat bii ni ma ay effet la. Par exemple lii moom daanaka bu fekkoon ay vidéo da nga ko bëgg a leeral wala dara, su fekkoon say vidéo bopp la nga bëgg koo leeral, ay effet la, nga dugg ci nga def say effet yooyu, après nga xool. Léegi nag bu fekkee par exemple comme léeg-léeg da ngay gis benn vidéo nga def sa benn photo ci ginnaaw, loolu da ngay ñëw ci fii ñu bind fond, fii ñu bind fond nii. Boo ci ñëwee, gis nga, xam nga bi couleur bi moo ci nekk, maanaam da ngay gis cat yi nii, affaire bi xaw a fuloo yooyu, gis nga, yaa ngi gis, nga xam nga instant foncé na, nga gis mu xaw a fulu, nga gis nii. Léegi fekkee da ngaa bëggoon def benn photo ci ginnaaw, benn photo nga xam ne sa ab photo mooy nekk ci ginnaaw nii, da ngay ok fii nii, mu yóbbu la sa galerie. Gis nga, ok naa sama benn photo, yaa ngi gis photo bi day nekk ci ginnaaw, vidéo bi nekk ci kawam. Gis nga, yaa ngi gis. J'espère que di nga comprendre li mu la bëgg a wax. Bu la neexee vidéo bi nga toppale ko, vidéo bi da nga koy pousse, bu la neexee nga pousse ko, gis nga, nga def fii pousse, fu mu la neexee daal, fu mu la neexee yaa choisir. Boo defee nii photo bi xaw a fulu, boo defee nii mu fulu, boo defee nii, boo defee mu leer. Soo paree nga bës mu dugg. Lii moom par exemple bu fekkoon da nga def sa vidéo bopp, nga bëgg vidéo bi maanaam vitesse bi mu xaw a gaaw wala mu lal wala mu nekk kii ralenti. Bu fekkoon sa vidéo bopp la, sa vidéo bopp la, maanaam vidéo boo xam ne yaa caméra sa bopp, soo jëmee nii vidéo bi day def ralentir, soo jëmee nii ci kanam vidéo bi day gën a gaaw, vitesse day gën a gaaw. Gis nga, boo jëmee nii vidéo bi day gën a gaaw, yaa ngi gis.
Fekkee nii la day lu mu jëm, lu muy gën a jëm gauche daal, vidéo bi di gën di yéex. Je pense que ni nga ko comprendre. Ak ban bii tamit, bii par exemple vidéo bu fekkoon da ngaa jël lu bëri ci kaw, maanaam li nga caméra kaw gi, maanaam da ngaa bëgg vidéo bi, da nga ko bëgg mu xaw a suumee daal, da nga ko sori, nga bëgg mu vidéo bi xaw a kii, vidéo bi maanaam xaw a rëy daal, fekk waaj dalaa sori, bu deexee nga def nga roñee ko, nga xam ne maanaam da ngay def nii roñee roñee ba fi nga bëgg. Soo roñee rek, soo ok, vidéo bi day dagg affaire comme ni ñuy daggee photo rek. Lii moom pour volume la. Lii duplicate bi nii moom bee ñëwam pour diviser vidéo bi la, pour nga diviser ko, maanaam côté bii nga mën cee def ay son, côté bii bu la neexee. Lii nii pour inverser la. Par exemple boo defoon benn vidéo nii, nga mel ne ku sànni dara, bu la neexee boo sànnee nii, boo ñëwee boo ko defee inversé, maanaam da ngay mel ne ku koy récupérer waat comme ni ko gars yi defee, mel ne genre magique te du magique. Miroir tamit dëpp kii, miroir moom mooy dëpparti ak dëpp ak dëpparti vidéo bi, maanaam di ko inversé quoi. Yaakaar naa partie l'essentiel yi daal mooy yooyu. J'espère que di ngeen comprendre li ma leen bëgg a jàngal ci vidéo bi. Di wax ne lii nii man nga cee montage lépp loo xamante ne si bëgg nga koo montage. Bu fekkee ne da ngaa bëgg maanaam logo kii bi dañ, comme logo InShot bi, léeg-léeg da ngay gis logo bi fii nii, logo bi par exemple ma xool. Dafa mel ne nouvelle mise à jour bi sax logo bi, mais bu fekkee logo bi dafa da ngaa bëgg mu dañ, mu nekk fii nii ci côté droite bi fii nii. Fekkee logo bi dafa nekkee fii, da ngay ok ci logo bi deux fois. Boo ci ok, dana indi fu ñu bind supprimer, maanaam gratuit ak kii nii ak pro. Léegi boo ok ci gratuit day supprimer logo. Bu ko defee yow kenn du xam ban application ngay montage, ainsi de suite. Di leen wax ne ngeen wéy di abonné, di aimer ak di partager vidéo yi ngir ñuy gën di am motif di def ay vidéo. Jërë ngeen jëf ci suivre bi ak seetaan bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Jaay leen jëf waay, jaajëf sama gaay.